La nga ñuy laaj lan la? Tabax bi suñ kanam naan ñu lan la.
Ah, yéen daal da ngeen ñëw sama biir néeg, aj seen tànk ci kaw di def lu leen neex, ma naan lii lan la, nga neen li lan la.
Sa biir néeg.
Mbaa de location lay wër.
Sa soxna si, maa naan ko sëñ bi sax, soxna si néeg bi fees na.
Mujj naa plaqué nii.
Néeg bi fees na ngeen bëgg a wax. Eh.
Waay wuy sama ndey.
Deux moo si desal ma ko Soxna si ba pare.
Reetaan ngeen ba pare. Du reetaan ngeen ba pare. Xam nga lan laa leen di xamal? Fii maa ko moom.
Waaw.
Fii sama néeg la.
Sama néeg.
Yéen daal sama borom kër daal moo leen bàyyi sama néeg, jox leen sama caabi, ngeen di def lu leen neex. Ah eh, wax leen ngeen di keng-keng nii. Wax ma la bëccëg bu weeru koor bi yow nga sol sa solin bu bon bi ne fang sama kaw lal bi. Ah, sa morom yëpp di woor.
Yàlla jógal kenn.
Ñàkk jom mu naan munuma. Eh, xam nga la laa bëgg ngeen jóg, ngeen abal ma ci biti.
Tey na est-ce que duñ ko waxtaanee tuuti?
Fii lu ñu waxtaane amu ko de.
Mais soxna si, ñun xamuñ si woon dara, dañoo ñëw loué paa bi jox ñu néeg bi.
Waaw kay, gis ngeen yéen ñaar ñii.
Ah.
Yabu leen ma.
Kay, ok. Noonu la mën a demee.
Waaw, jóg leen taxaw.
Beneen néeg am na fi, waaw wala déet?
Jóg leen taxaw ba pare ñu mën a wax ak yéen.
Loolu kay avec plaisir lay doon. Ah, teg meew mi sax.
Mais jël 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 jël, damay defal ay mburu ak ay meew dara. Munuma nekk di yéeg di wàcc, di xëy di gont. Paa bi nekk ci biir kër gi di def lu ko neex ci biir kër gi, ndax lan? Ndax nekkuma fi. Mu jël ay xale yu xonk coy di leen jox sama kaw lal, ñuy def lu leen neex. Ah, kon moom nii la nekkee woon ci kër gi daal.
Mais ñun xamuñu néegu borom kër bi ak néeg bu dul borom kër bi. Ñun soxna si, xam nga lan lañ xam? Ñu ñëw laaj kër, laajte néeg, ñu ne ñu néeg a ngi nii. Weer bu dee bu nekk lu ñu seq ak paa bi mooy suñu xaalis, ñu fay ko.
Léegi nag comme que demee nga noonu, nee nga yaa moom néeg bi, soxna si jëlal sa néeg. Bu fekkee benn néeg am na, nga wax ñu ñu dem fa. Boo amee looy wax ak kenn, nga wax ak sa borom kër, ndax moo ñu luwee.
Eh, taxawal, xam nga lan laa bëgg? Nga réglé wala nga abal ma ci bitti.
Ah.
Nga génn kër.
Génn moom teel na di.
Amul teel na, ndax yéen da ngeen yara di ko. Ah, man lii xaw ma ko de.
Dañuy fay ah.
Ah, da ngeen di fay. Waaw, baax na. Léegi xam na laa bëgg ngeen génn, am na néeg bu nekk leen ci côté bi, ngeen nekk yéen. Su ma paree il faut ma lijjanti seen cas.
Ci xaar.
Ndax man yéen ñi, man yéen da ngeen maa soxla sax.
Dina la saf nag yow.
Sama solin bu bon bi ah.
Dina la saf nag ndax ñoo nar a.
Waaye jëlal rek, waaye jëlal jëlal jël leen. Man su ma naree dëkk ak yéen nii, ngeen abal ma sama kër ci biti.
Wuy yaayooy.
Ndax il faut ma jóg ci seen cas.
Wuy.
Yii nag la ñuy wax, ku tukki ñu reer sa ginnaaw. Waaye Moustapha lii la ma war a fayee nag tamit. Man ma nekk ci kër gi di daw guddi bëccëg, subaa ngoon, pour bëgg koo jàppale rek. Moom amul lu muy def lu dul jël ay xale yu tooy xepp, ay xale yu tuuti di leen tëral sama kaw lal bi. Ah, Moustapha moo yeye daw na, xam na lu tax mu daw, ndax xam na moom bu baax a baax. Waaye lii dugal ci sax débat. Su ma paree ñoom moom il faut ma régler ñoom. Man dama sonn, mënu ma jóge léegi léegi voyage ne nekk fi damay xuloo.
Mais eh, pourtant néeg bi ëpp luñ fii dara de. Kilim moo ñu ko yóbbuwoon. Gis nañ fii kilim kay. Alhamdulilah. Xam nga tey commande bi sax na. Dafa tàng.
Oh, pas mal.
Salle be. Ha, kon ñu li ñuy wax de. Pourtant li néeg bi am la néeg bi am rek. Mais bi dafa soof rek, néeg bi télé la ñuy ëppale te ñoom ñoo moom seen télé. Nañ jël connecté, nañ jël seetaan. Am na wi fi nañ connecté wu. Àdduna Yàllaa ko moom.
Man gàcce gi ma àndal fi ngay.
Yow lu am gàcce?
Mën ma la ko wax.
Yow am gàcce? Mais rek maa jaaxal foofu, ban gàcce ngay am? Ban gàcce rek nga war a am?
Man dama
Mais bu soof bi may ma rek naa ko fi tël tël yoo xam ne.
Eh, Def nànk.
dina xam ne. Mairie man, mairie man xam naa leen de. Man mairie rek laa mën a defanteeg. Muy def ak kanamam gi, kanam gam gi mu fas mel ni prison.
Danga di gone te réeree mbir. Ñàkk xam lu bari. Gis nga mère bi ngay gis. Gis nga fii, lu fii buum moo ko buum bi. Gis nga paa bi, maa ngi soog a xam lu tax laa la wax Mu ne mott dem. Paa bi fas yéenewul woon kon dem. Kon ça veut dire que ne mère bi mooy propriétaire kër gii ñu nekk. Paa bi moom fi dërëm. Bu yeboo nag ñu jéem a xool nan la ñuy négocier te jënd glace. Te nag dafa wax dëgg, parce que neexul yow nga moom sa kër, bàyyi ko sa borom kër, mu jël sa néeg bi nga xamante ne ni yow fa ngay fanaan di ko luwe ay nit.
Moo ñàkk fay na ko jëkkëram, loolu affaire am.
Yow la réew moo tax mënuma waxtaan ak yow.
Wallaay réew ma de, réew ma. Même bi même du gisee ci néeg comme ça ne nangam nii, ah fii sama néeg la, waaw muy ngeen génn si boo sax ngeen maa mère bi ci kër gi. Billahi dinaa ci fol bu boo koŋ te xeera koy koŋ nag.
Man de dàq Dàq bi rek daal.
Xeera koy toj. Boo koŋ xanaa yow nga jënd glace, waaye man fas yéene ma jënd glace ak mère bi.
Ah kay ma waxal la nag chéri.
Ci wóor mooy.
Dinaa jënd glace de, ndax fi mu nekk nii location yombul de.
Néeg daa manqué de.
Kon jeex na, te fi ma nekk nii man damaa placé samay pion parce que yéene jeu lu neex.
Waaw wuyu.
May ma ma.
Eh, bagage yi. Mère bi moom seet maa moom di jëlee bagage, dem nga jëli bagage.
Dama jëli mère de. Ah man mère de nii.
Waaw.
Yow xam nga man sama jikko, man damaa tàng.
May ma. Muy jaay commande clim bi, xaaral ma tegal ko fu mu nekkoon. Man maa bëgg clim bi.
Clim ak ventilo laa si yemale dara. Benn baa ngi
Yàlla noonu dañuy connecté wu ba mu
Fi ma nekk nii bàyyi ma réfléchir ci li ma ko war a wax.
May ma rek ma dem jëli bagage yi, ma xool lu muy wax.
Ba xaaral rek man ma war la ko yoonu jàmm soriwul. Ma tëddee ba heure ndogu, ma ne ñokket jóg defar sama ndogu, jàpp sama bopp man kese ma defar yomb na.
Yow lii laa indi valise bi ak moom. Muy dem te mère bi lu ko war a daw. Nekk na sama bit bi yëpp.
Valise bi bàyyi ko fa ba guddi ba mère bi nelaw.
Ñu yor naa ngi
ñu yor dem jëndi bagage yi.
Wuy yaay, man maa mujjee xiif sax.
Eh, Yaay defar ndogu de, wóoroo.
Mère wax la doon ma xiif. Waaw, loolu ñu boole.
Kon jeex na, man moom maa defar ndogu.
Tey laa dara ndogu ba mère bi tiit. Waaye tey suñu ndogu tey ak mère bi.
Des na de, xam nga kañ la kër gi di neex.
Ah.
Zaar ak agogoogee ak xorom dara.
Waxuma loolu. Kenn ko kii dama ko ba pare tiit. Damaa tiit. Waaye di keroog dégg naa dafa naroon a lekk.
Paa bi war a naroon a lekk du waaji nga naan ma la paa bi la, yow paa bi kàccoor la.
Moom la paa bi genre vagabond bandi yooyu la.
Yooyu noonu la nag.
Koo waay.
Moom la.
Di fenal di fenal lële. Nu mu tudd?
Agogo.
Agogo.
Daa xam ne agogo déggul wolof.
Waxuma loolu xoolal mère damaa wax loolu ma xiif man instant bii wóoru ma te maa ngi gën a xiif, may ma nelaw tuuti ñu noddu tàkkusaan ma dem.
Tëddal.
Defari ndog loolu du ñu boole. Bonne nuit.